Ñoo ngi woon ci histoire suñ maam Ibrahim alayhi salaatu wassalaam. Suñ borom bi tabaraka wa taala di ñu ko nettali ci alquranul karim. Ba tey ñu continuer ci jëlaat beneen histoire ci histoire am yi, mooy suñ maam Ibrahim alayhi salaatu wassalaam bi nga xamee ni nii woona ay nitam ba sonn, ñu lànk, mu daal di leen gàddaay nag, daal di dem ci beneen dëkk mu di Sham, muy fële ca Baytul Maqdis, daal di nekk foofu. Suñ maam Ibrahim alayhi salaatu wassalaam mook soxnaam am na histoire bu leen daloon, nga xam ne buur bi nga xam ne moo nekkoon Égypte, bañ fa ñëwee buur ba bëgg a nangu soxna si ci moom. Boobu histoire jàlloon na fi, kon du jar ñu koy baamuwaat. Waaye borom tabaraka wa taala fegal soxna sa ayu buur boobee nga xam ne mënta àgg ci moom. Bu yëkkatee loxoom jëme ci moom, loxo ba banku, nga xam ne mënu koo jege fenn. Buur ba daal di ne ko génnal fii, wax ñi ko fa indi ne leen yéen ki ngeen ma indil kay du nit. Daal di koy may ab jibéer. Jibéer mooy jaam bu jigéen. Jibéer boobee nag moo tudd Hajar, suñ yaay Hajar radiyallahu anha. Suñ yaay Hajar moomu, yaay Saara muy soxna suñ maam Ibrahim daal di koy may suñ maam Ibrahim alayhi salaatu wassalaam. Yaay Saara nag daa mënul woon a am ak doom ak suñ maam Ibrahim, ba bi màggatee la doora mën a am doom. Loolu histoire boobu it ñëw na ci alquran, suñ boroom tabaraka wa taala may ko doom ginnaaw bi nga xamee ni dafa dem ba màggat ba naagu, Yàlla daat koy may doom muy Isxaq. Isxaq moomu moo jur Yaqub, Yaqub moom moo jur Yusuf alayhi salaatu wassalaam. Avant loolu nag, bi mu ko mayee, bi yaay Saara mayee suñ maam Ibrahim alayhi salaatu wassalaam suñ yaay Hajar, suñ maam Ibrahim jël ko soxna, daa di ci am ak moom doom. Doom jooju mooy maam Ismail alayhi salaatu wassalaam, moom it di ab yonent. Ci maam Ismail moomu ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam soqi koo ci askanam. Ab histoire nag daa am foofu, moo di ne liy dox ci diggante jigéen ñi dox na ci ba yaay Saara ak fiiraange tàmbali koo dugg ci yaay Haajara mii, ba boroom tabaraka wa taala digal suñu maam Ibrahima alayhi salaatu wassalaam mu tuxal ak njabootam gi nga xam ne ñooy yaay Haajara ak yaay ak doomam ji, indi leen fii ci Makka. Bi loolu amee, bi muy ñëw moom yaay Haajara di ànd ak suñ maam Ibrahim, dafa am lum takkoon loo xam ne buy dox dafay nëbbaale ay tànkam, nga xam ne duñ xam fuñ aw, ndax rek bañ yaay Saara xam fan la jaar. Histoire ñëw googee nag ci Makka, saxaaba bu tedd bii di Abdullah ibn Abbas moo ñu ko nettali. Asar bi mu ngi ci Sahih Bukhari, di asar bu gudd a gudd. Nee na ki njëkk a jël ci jigéen ñi almintaq mooy yaayu Ismail, mooy yaay Haajara. Nee na da koo jël ngir mu nëbbu ay jeexantalam ci yaay Saara, maanaam lu ñuy takk la loo xam ne boo dee dox day buubu di nëbbu say jeexantal. Nee na mu daal di ñëw Moo suñ maam Ibrahima alayhi salaatu wasalaam daal di koy indi, moom yaay Haajara ak doomam Ismail, mu indi leen ba teg leen tey fii Kaaba gi nekk, ci benn garab goo xam ne mi ngi saxoon, nekkoon fi Zamzam, toolu fi teenub Zamzam bi nekk. Nee na keroog nag jamono booba Màkka kenn nekku fa, maanaam du woon place boo xam ne nit da koo dëkki, ab béréb la woon noonu rek, ab àll noonu ak ci montagne. Ndox it nekku fa woon, maanaam ay teen amu fa woon. Fi teenu Zamzam bi nekk tey booba ak garab moo fi saxoon. Nee na mu daal leen fay teg, daal leen di tegal tàndarma, daal leen fay tegal it ak bidoom ndox boo xam ne ci la ñuy naane. Nee na mu daal di wan gannaaw di dem, daal leen fay wàcc. Bi mu leen wanee gannaaw bay dem, yaay Haajara daal koy topp, daal ne ko waaw, ah yow Ibrahim, yow maam Ibrahim moom, ndax danga ñu fi bàyyi di dem, nga bàyyi ñu ci xur wii nga xam ne nit nekku fi, kenn nekku fi, noonu ñu fiy bàyyee di dem. Nee na suñ maam Ibrahima alayhi salaatu wasalaam continuer rek di dem, gëstu ko sax. Nee na yaay Haajara daan ne ko ndax Yàlla moo la ko digal? Mu ne ko waaw. Mu ne ko kon de Yàlla duñu sànk. Daal di delluwaat ca doomam, toog fo toog. Suñ maam Ibrahima alayhi salaatu wasalaam daal di dem wàcc leen fa. Borom bi tabaaraka wa taala moo digal suñ maam Ibrahima alayhi salaatu wasalaam mu ñëw dëkkal foofu njabootam googu. Boobu borom bi am na lu mu programme ci ñoom. Nee na suñ maam Ibrahima daal di départ ba àgg ca Saniya, ab place la nga xam ne bu fa taxawee kenn du ko gis. Mu daal di jëb wëlbatiku ba jàkkaarloo Kaaba gi, mu daal di ñaan ne rabbana inni askantu min zurriyati bi waadin gayri zi zar'in inda baytika almuharram rabbana li yuqimu salata faj'al afidatan min annas tahwi ilayhim warzuqhum min athamarati la'allahum yashkurun. Suñ maam Ibrahim daal di ñaan ñaan gi nga xam ne borom bi daf ñu ko nettali ci alquranul karim, ne yow borom bi day man dama dëkkal sama njaboot, leen ci sama njaboot ci aw xur woo xam ne am mbay amu fi, ndax booba foofa dara ci mbay amu fa, dara luy ñor amu fa, ay montagne la rek. Nee na ma dëkkal leen fi sa néeg bi muy Kaaba gi, yow borom bi, ngir ñuy taxawal julli. Kon nag na nga def ay xol ci xoli nit ñi yoo xam ne dañuy daw jëm ci ñoom, bëgg leen di ñëw ci ñoom. Yàlla nga leen wërsëgal ci meññat yi ndax ñu doon bokk ci ñiy sant. Ñaan gi la suñ maam Ibrahima alayhi salaatu wassalaam ñaan, daal di départ wàcc leen fa dem. Bi loolu amee, yaay Haajara toog foofa moom dong ak doomam, di nàmpal doomam ji muy Ismail alayhi salaatu wassalaam, di naan ca ndox moomee, di lekk ca tàndarma joojee. Bi mu demee ba ndox ma jeex, mu dem ba mar, doom ji mar lool ba àgg sax ci di wéqu, mar bay wéqu. Ndeysaan yaay ji dem ba mënatu koo xool, ndax xam nga rek yaay ni muy ñeewante doom, nga yor sa doom ci àll boobu foo xam ne kenn nekku fa, mu mar maraay woo xam ne te it gisoo ndox, gisoo ku ko mën a indi, gisoo koo waxal. Yaay ji jóg nag di sàkk pexe, di xool ba xam. Mu daal di yéeg ci montagne Safa, mooy montagne bi gën a jege Kaaba gi, daanaka digganteem ak Kaaba gi ay mètres yu néew a néew a néew la. Tey jii foofu la ñuy dox diggante Safa ak Marwa.
Boo wëri Kaaba gi ba pare da ngay dox ay mètres yu tuuti rek, daanaka matul 20 mètres, daal di àgg ci Safa. Mu daal di yéeg ci kaw Safa. Bi mu yéegee booba diggante Safa ak Marwa, Marwa it beneen montagne la boo xam ne mook Safa ñoo jàkkaarloo, diggante bi war naa mat ay 200 mètres seen diggante. Waaye boo yéegee ci Marwa da ngay jàkkaarloog Safa, boo yéegee ci Safa da ngay jàkkaarloog Marwa na li seen diggante nag aw xur dafay nekkoon. Mu jàkkaarloog Safa, mu jàkkaarloog Marwa, mooy xur woowu nekk seen diggante, di xool di yërndu ci xur wi ndax dana gis kenn kuy ñëw wala kenn koo xam ne dana ko mën a indil ndox. Ba mu yërndoo xool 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 gisul dara, mu daal di wàcc ci montagne Safa boobu, daal di ñëw jéggi xur wi. Bi muy jéggi xur wi nag muy daw daw koo xam ne ndeysaan ku sonn la, ba jéggi xur wi daal di dem ba yéeg ci kaw Marwa, muy montagne boobu, moom it xoolaat ba xam ndax dana gis kenn, gisul kenn. Noonu la def ba muy juróom-ñaari yoon. Abdullah ibn Abbas mi ñu nettali nii lii daal di ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na loolu tey moo waral nit ñi seen daw bi ñuy daw diggante Safa ak Marwa, maanaam daw boobee ko yaay Haajara defoon, looloo waral Yàlla daal di waral ci kuy aj wala kuy umra mu bokk ci jaamu Yàlla yi ngay def, nga def noonu yaay Haajara def, muy yéeg ci kaw Safa taxaw fa, daal di fay jóge waaxu. Boo agsee ba ci xur wi nga daw comme ni nam dawe woon, boo àggee ba ca kaw Marwa ngay wàccaat jëm si waat Safa ba muy juróom-ñaari yoon. Nee na bi mu demee ba ca Marwa, xam nga koy daw boo bu dee juróom-ñaari yoon yi ci Marwa ngay jeexale. Nee na mu daal di dégg benn kàddu, mu daal di déglu. Nee na mu daal di gis malaaka moo xam ne ma nga taxaw fa Zamzam, mooy palaasu Zamzam tey fii teen ba nekk, nga xam ne mi ngi nekk ci diggante Kaaba gi ak mar ak Safa, maanaam diggante boobu foofa la teen bi nekk. Malaaka mi daa di jeqi ci aw laafam suuf si ba ndox mi tàmbalee ball. Nee na ndaka mu tàmbalee ball, yaay Haajara daal di ñëw daal di ci nekk di ko peeg nii pour bañ ndox mi tasaaroo ak di ci tànq pour gaaw mën a jox doomam. Abdullah ibn Abbas daal ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne yàlla na Yàlla yërëm yaay Haajara moomu muy Ummu Ismail. Nee na bu bàyyi woon Zamzam, maanaam nekkul di ci tànq, kon day Zamzam dana nekk ab bëtu ndox boo xam ne bu neex lay doon. Nee na mu daa di ci naan, daa di nàmpal doomam. Malaaka mi daal ne ko bu leen ragal mukk ak sànku, ndax fii la néegub Yàlla bi nekk, te néegub Yàlla bii dey sa doom ji mook baayam ñoo koy tabax si, Yàlla nag du sànk ak njabootam. Kon dalal na xelam, war ne ko fii li leen fi indi am mission la. Noonu lañ fa nekkee ba ay nit yoo xam ne dañ doon wër, ñu bokk ci waa Jurhum ak giir la, ñooñu nag ay arab lañ. Ñooñu romb fu xaw a jege place boobu, ñu daal di gis picc yi nga xam ne dañuy biiw fu am ndox am. Picc yi biñ gisee ñooñu, biñ gisee picc yooyu ñu ne ah fii dey xur wii moom ñun mësuñ fee xam ndox, waaye dafa mel ni picc yee day duñ biiw lu dul fu ndox am. Ñu daal di yónni ay gaay pour ñu dem seetal leen ndax ndox dafa am wala amu fa. Biñ ñëwee ñu xabaar leen ne leen ndox kay dafa am. Ñu daal di ñëw. Biñ ñëwee ñu fekk fa yaay Haajara ak doomam.
Lan lañ wax ak moom ak la fa xew, incha Allah ci dars bii di ñëw ñu àggale ko. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.